Nan ngay dundee? Parce que man damay xalaat su doon man, moo tax ma lay koy laaj.
Waaw, damay dund simplement. Mooy xam naa ne lu bëri waratuma, lu bëri mënatuma ko aussi, parce que comme li ma wax, dama doon liggéey.
Baal baal.
Waaw, aussi dañuy xam, dañu war a xam ne Yàlla aussi day seetaan aussi, dalay teg dara bàyyi la ak loolu, que ce soit mu neex nag que mu naqadi. Man au début bi laay dund moo ko woon dara ak métti, dama doon xëy damay jooy ba xaw ma. Gis nga, bu ma la daan romb da nga naan kii est-ce que du squelette? Que tout le temps je me disais, comme li ma wax sànq, lu tax man? Parce que man dans ma vie musuma woon gis xale boo xamante ni munoo dox, munoo wax, munoo toog, munoo def, musuma ko woon gis. Dama doon gis soit xale bu handicap, soit nga toog mais da nga handicapé, soit ngay wax mais da nga handicapé, soit ngay dox sa nga munoo wax bu baax. C'est ça que je voyais. Mais cette paralysie bii sama doom am, musuma ko woon gis te musuma ko woon dund, te j'étais pas préparée à ça, parce que yaay bu nekk tamit da nga bëgg boo ëmbee, boo wasinee, nga téye sa doom, ainsi que papa aussi. Mais tey nga ñëw doom boo xamante ni tey de bouleversé na lépp ci sa àdduna.
Mais parfois, baal ma foofu rek, parfois di nga ko bëgg, di nga ko jël di ko bëgg koo génnee def ko promenade wala?
Dama koy def. Moom day génn de, nëbbuma ko. Day dem plage, day dem piscine, day dem fii nu mu tudd, waay yow, day dem arbre de Noël yi parfois, day dem kii bi nekk Soumbédioune.
Macha Allah. Macha Allah.
Foo xamante ni gis naa ni que war na fa dem, dafay dem. Même au resto dama koy yóbbu.
Mais
restaurant.
Mais parfois nga baal ma nag, question yi ma lay posé, boo bëggul tontu bul tontu, dégg nga? Waaw, c'est-à-dire tey nga gis, par exemple tey gis nga ay moromam yu mel ni noonu wala déet? Mas ngaa di nga gis ay moromam yu mel noonu?
Bi ma defee sama vidéo bi laa koy door a gis. Tey booy xool genn wàll kaaru Sénégal yépp, les enfants comme Mouhamed dañoo bëri. Mais problème bi mooy seen parents dañ leen doon nëbbu wax.
Dañ lay nëbbu. Waaw kay, très bien. Loolu moo tax xam lu tax xam nga question bi laaj naa la ko léegi, ndax daa am ku ma ko bind fii, du man maa ko laaj, dafa am ku ma ko bind fii ne ma Mouhamed laaj ko ndax moom dina def promenade. Ma ci laa ko bind, ci laa ko laaj moom ndax moom du génne yëfam. Kon dégg na la, moom du génne besam nee na.
Oui, man boo xoolee sama page, day dem plage. Am na peut-être vidéo yu bari yoo xam ne doo ko mën a dugal TikTok, mais fu nekk fu ma jëm damay ànd ak moom.
Très bien.
Plage BCEAO bi dañ ko xam ba dañoo am place spéciale boo xamante ni ñun bu ñu ñëwee rek, c'est en face au bord de la mer, fa la ñuy teg, jox ko espace bu yaatu vraiment, da day dem fépp. Man rusuma ko di ko génnee. Bu génnoo rek, c'est parce que chaise bi muy toog adéquat wul moo tax duma ko génne. Mais tout le temps heure bu may génn dama koy génne. Mais tamit c'est très difficile tamit nga génne leen, parce que day metti, yëkkati bi day metti, teg ko mu toog bi day metti devant les gens. Te boo leen génnee dañuy agité, surtout moom bu génnee day agité, du bëgg sax dellusiwaat ci biir kër.
Baal ma ci dagg bi, ndax kii daf maa woo di jooy, ma ne ko naa la waat léegi. Mais dafa am lu am te dama yaakaar naa ne yaa ngi may dégg. Dafa am loo xam ne nii dama la koy wax pour ñëpp dégg ko. Gis nga li ndaw si mel nii, yow mi may waxal, ndaw si mel nii, lim la dégg, lim la wax dégg nga ko. Nee na moom doomam nëbbu ko, da koy génnee, da koy yóbbu piscine. Yow sa doom, lu tax nga bëgg ko koo jël nëbbu ko? Ban njëriñ la la amal? Lu tax nga war a ruus ci loolu? Lu tax nga war a am gàcce ci lan? Est-ce que yow bu doon sa sago, sa doom dina mel noonu? Déedéet. Foofu nag Yàlla mooy ñëw, Yàlla mooy indi ay dogalam cib nit, ndax kenn ku nekk ci ñun bu sañoon am doom ju wér, ju normal, ju xale yi li xale yi mel yëpp mu mel ko. Mais yow du yow yaay may, yow yaay fabriqué, yaay defar, Yàlla mooy joxe. Kon lu tax nga war koo mën a nëbbu, teg ko sa biir kër, du génn pour lan? Foo ko teg?
Mais nag
Waaw, loolu moom bëggoon naa la ko wax nga dégg. Waaw, bismillah.
Non, il faut que tamit ñu comprendre yenn parents yi, du ñoom, société bi la.
Société bi la. Ah, lu tax nga wax lool?
Parce que imaginer nga jur doom mu handicap, nit toog fee ni la sa doom bi du nit, sa doom bi jinne la, sa doom bi rab la, sa doom bi mooy gaafal kër gi. Dañ koy dégg, ñoom ñi may suivre ñëpp xam nañ li ma wax.
Ah.
Nga dëkk cour familial, ñu xasee la ko, dafa metti. Nga génn ci mbedd bi, moroomam war a daw ñëw jàpp ko chaise am bi sax, yaayam ni ko: "Eh, bàyyil kii, kii nga xam ne du nit, bu gotuma la gis nga ànd ak kii." Man sama propre cousine taxaw na ni ma ne ko: "Yow da nga gëj sama kër." Mënuma li nekk sa kër laa ragal ba tax na ñëwatuma sa kër.
La ilaha illallah.
Billahi wallahi wallahi. Te pourtant moom bi muy ñëw sama kër, elle était en état de grossesse très avancé. Mu nekk sama kër 15 jours. Man damay tëdd gauche, moom mu tëdd droite, Mouhamed tëdd au milieu. Xanaa bu fekkente ne xale bi du nit, kon li mu war a jur, est-ce que dina juddu? Te pourtant doomam a gën a normal sama doom. Billahi, ma dem ci ngénteem, gis nit yi di ma daw carrément. Ñu jël Mouhamed teg ko ci néeg. Journée boobu li ci desoon yépp ci journée bi génnuma man ak moom. Bi nit ñi génnee laa dem ñibbi. Boobu sax dama dem directement Tivaouane.
Kon affaire yi Kon affaire yi ci société bi la moo tax.
Ci société bi la.
Xay.
Tey da ngay am jëkkër, nga jural ko doom, moom moo lay njëkk sax xaslu: "Xoolal doom bi ma indil, yaa ngi ni indil ma doom bu kenn xamul." Comme si que moom, yow doom bi yow kese yaa ko jur, comme si que moom semence am demul ci yow ba tax yéen ngeen bokk douleur bi, ngeen war ko partager. Mais danaan yow yaa ëmb, yow yaa wasin, kon doom bi li mu mel yow yaa ko mel loo. Ñu bari dañ leen bàyyi ak seen doom yi, seen jëkkër yi abandonné leen à cause de loolu, parce que dañ naan xale bi du nit. Ba récemment, barki démb, benn gel woo na ma, te li gën a metti mooy elle nekkul sax Sénégal, mi ngi ba Bénin, parce que société bi bannir na ko bannir boo xamante ne mu ànd ak jëkkëram dem ba Bénin, jëkkëram di ko toroxal Bénin bi mu nekk, nangootul defal xale bi dara, parce que nee na ko ki ma jural du nit. Lu nekk def nañ ko hôpital, bu gisul feebaru xale bi, sëriñ si nit jinne la wala rab la. Kon ça veut dire que li si sëriñ si wax moom mooy dëgg. Kon foofu moom man duma blâmer benn yaay, société bi lay blâmer ak yenn sëriñ si nga xamante ni ñooy ñëw yàq sa àdduna, mooy ñooy ñëw yàq sa vie de couple ci diggu kër gi nga dëkk wala kër gi nga dëkk.
Nee na Mohamed kii dafa mel ni daf maa xam li mu wax, billahi moom lay dund nii. C'est-à-dire nee na dafa mel ni yow da nga koo xam, yow li ngay wax dafa moom noonu lay dund, moom mënu, c'est-à-dire nee na du génnee xale bi ndax loolu lay dund li nga wax ni.
Loolu mbedd bi ñoo njëkk gis nga mbedd bi ngay jaar ak xale bi, nit dalay xool bay waaj a fakkastalu, comme si que yow li nga yor baaxul. Da ngay gis ay nit dañ lay xool wala di moytu sax yow, dañuy moytu bay moytu yow xale bi fi mu toog, comme si que li nga jur baaxul.
Kon man li ma mënta Man li ma bëgg comprendre mooy kon xale bi juddu na, xale bi juddu na, xamoo ko woon, mu dem ba juddu.
Noonu la ñuy dund.
Kon n'importe qui li la dal mën na koo dal Sénégal.
Bien sûr, bien sûr.
Subhanallah.
Day dafa mel ni comme nga dem yow tey, ñaanuma ko Yàlla, nga dem ba benn certain âge nga
Déet, xool, wuy ma, wuy ma, yaayu Mohamed, saa yoo joxe, waaw kay, très bien, booy joxe exemple, ah, del joxe keneen. Man yooyu moom dama koy daw. Man ay deeg ay feebar yii dama ko ragal. Sama dund gi dafa neex te dama kaa bëgg a àggale. Waaw, jàpp ci rek. Booy joxe exemple, ah, seetal keneen rek, jàpp ci yow. Waaw, jàpp ci rek te Yàlla tax, wallaahi lazim. Non, billahi, man non, dama la man nag damaa direct. Sama man ngaa doon sama xarit lépp. Boo bëggee live bi lépp dagg, tudd ma rek. Man moom boo may tudd ci yooyu rek live bi dagg. Man sama dund gi dafa neex te dama ko bëgg a àggale. Man ay feebar yi, ay kii yëpp dama koy waaw kay. Yow joxal exemple keneen rek, waxal, maa ngi lay dégg.
Mohamed, bu ma rey waay. Waaw.
Ah wallaay.
Wax rek, c'est ça.
Ah waaw kay, waaw, mais léegi kon.
Moo xamante ne mag na, am paralysie générale, c'est uniquement comme nos enfants. Dafa toll foo xamante ne si dit yëpp a bàyyi, mënatul wax, mënatul dox, mënatul tëdd, day tëdd benn place.
Mais instant yi c'est fini, mënatul wér voilà.
Moom Mouhamed waroo fa sax woon dugg. Du ma ne aussi mënatul wér, mais Yàlla baax na. L'essentiel est que daal peut-être mën na am soulagement. Soulagement bi mooy mën na toog, parce que day bëgg jóg. Boo gisee sama vidéo bi mujj bi ma dugal, mu ngi sol ensemble bu bleu bi, dafa bëgg jóg ndeysaan. Ku bëgg mel comme moroomam yi la. Il veut se lever, il veut me montrer que ni il est fort. Côté boobu moom, chaque jour damay ñaan Yàlla mu jóg, peut-être que miracle dina mës a am.
Man moom wax dëgg Yàlla, man moom am naa lu ma am, wax dëgg Yàlla dëgër naa lool ci benn côté bi, mais genre affaire yi moom daf may bett. Xam nga tamit ñi déglu tuuti rek, xaar ko mu pare, mais lii moom lu ma bett la man. Loolu xawma ko, c'est-à-dire dafa métti. Tey nit xam na ni doom jaa ngi nii tëdd, te fii mu tëdd nii bu koy jàppalewul du jug. Ñaar mu ne kii daal miracle rek moo ko fi tax a jug. Loolu mooy loo xam ne nii kii kenn, c'est-à-dire kenn mënu koo faj. Man wax bi sax daf maa jaaxal. Et moom léegi mu nar a xool 14 ans la ko dund. Léegi moom dundam ci xale bi rek la yem. Mais ok, am naa lu ma bëgg laaj, parce que fii bu doon yaakaar naa fi bu doon Europe am na neneen nu muy demee, mais xale bi am na, c'est-à-dire loo xam ne nii dañ koy fay, loo xam ne nii mu ciy dund, wala loo xam ne nii yow ci wàllu bopp ndax yow yaa ko yor ci yooyu yëpp wala déet Sénégal.
Sénégal amul benn, amul dara, lépp c'est payant.
Hay.
Amul dara loo xamante ne, ah man de awma ko, te bari naa ci morom aussi. Buy faju da ngay dem hôpital, da ngay jënd ticket, da ngay jënd ordonnance, da ngay jënd lépp, yaa koy jëndal sa bopp. Te yenn saa yi tamit nga xëy suba doo yor ñaar dërëm mu man tombeeg mu feebar, da ngay obligé rester à la maison.
Man nga xaw ma ñan ñoo ma doon seetaan fii, def naa El Chou daal laa fi xàmmee, mais ban feebar laa doon wax keroog moo daloon sama xarit bi, sama xarit non, mais ki ma doon wax noonu moom la dal. Wax leen ma ban feebar la moom, ci loolu laa bëgg wax. Am na benn feebar bu mu daloon te mu waxoon ma tur bi, te ndaw si te jabar ji jàpp di ko dóor rek te mënut a bouger, mu toog ci benn chaise. Am na feebar bu ma waxoon tur bi, bu leen ma ko mën a fàttalikee, ku ma ko mën a fàttalil wala modérateur yi, waxtaan bi mu doon waxtaan keroog te jabaru ndaw si di ko dóor rek, te benn feebar boobu la amoon, ku ko xam mu wax ma ko, parce que ah. De du ABC, du ABC, déedéet. Am na beneen tur bu ma waxoon te waa ji moo ma ko waxoon. Waaw, en tout cas daal xaw ma ban, fàtte naa. Non, attends, para non, du boobu, non, du ABC, non, du ABC. Yéen du ABC, modérateur yi yéen dañuy damay li may wax fàtte ngeen ko de. Waaw, mais amul problème. En tout cas daal Loolu mooy li nga xam ne ni nekkoon na. Am na kenn koo xam ne loolu moo ko dal. Dafa am benn feebar bu mu am, mais moom dafa am nu ñu koy wooyee infirmière, benn infirmière bu koy seet si, di ko defal lépp. Wax dëgg Yàlla, mu am léppam. Donc am na yoo xam ne nii cardiologie, non, non, du loolu. Donc mu koy defal lépp. Donc xaw ma lu tax tey kii nga xam ne nii tamit mooy xale te amul benn taxawaay bu ci saa ñi war ko mën a jël, état bi jël ko ci genre xale yu mel nii. Léegi yow lépp yow yaa koy fay.
Lépp maa koy fay. Parfois bu ma ko mënul fay, je reste à la maison.
Boo ko mënul fay, tu restes à la maison.
Parce que xam nga tamit, booy xool, yoruma ko moom kese. Il a sa petite sœur, dafa war a jàngi, da nga war a fay location, da nga war a fay ndox, courant, da nga war a dund. C'est pas dundu Mouhamed kese, malgré que ne nag lépp c'est autour de Mouhamed parce que il est malade. Lépp yow yaa ko koy defal, tout c'est autour de ça. Parfois bu ma ko yorulee, du ma ko ñaani, du ma ko àbbi, je reste à la maison ak moom.
Léegi nag ma laaj la benn question boo xam ne ni balaa may ñëw ci yeneen yi, nan la ko mën a nit mën a éviter?
Bàyyi stress ak souffrance. Stress rek ngay bàyyi. Parce que man tamit pour dire
Stress ak souffrance ci Waaw, xam naa gis ngeen réseau bi la.
Mënuma la wax aussi.
Waaw, réseau bi la, gis nga.
Cause 100 % mënuma ko wax.
réseau bi day rouge.
Comme mënuma wax cause bi exactement. Xam naa ne daal souffrance vraiment mi ngi ci, mooy yenn saa yi nga nekk, comme li ma wax sànq, nga nekk ci familial bu xaw a intense, nga ëmb sonn, vraiment dañ la war a jàppale. Souffrance daal, je sais que ni mi ngi ci, mais exactement cause bi, médecin waxuma ko, mu bëgguma wax loo xamante ni xaw ma vraiment lan mooy cause bi à 100 %. Parce que ba léegi nii
kon
feebar bi exactement lan la, mënuma ko xam.
Kon lu ci bari mooy nga ëmb tey, sa jëkkër jàpp la, di la teg yenn yi, ngay stressé ci yenn yi, xuloo bu métti, ngay dak yooyu moom nit da ko war a moytu ci ëmbam.
Bu baax sax.
Xale yu góor yi maa ñooma yem de, ñoo ne boo ëmbee rek fi mu toll nii instant yi ñoom mooy loolu. Wax nga dëgg de. Tet tet tet, man de yaayu Mohamed, sama turandoo mii tey daf maa xaw a, man xamatuma sax yenn question la pour daf maa xaw a tiital fi mu toll nii, ba pare di ma wax yoo xam ne nii man c'est nouveau ci man. Ah, jigéen ñi sonn nañ.
Nga lépp loo gis ci àdduna jàng la. Tey war na permettre sama moroom jigéen yu bari ñu xam ne ëmb dafa am lu mu àndal. Ëmb, souffrance bu bari ànd si, lekk-lekk bu sain daf si ànd, parce que tamit munoo nekk sa jëkkër nga ëmbal ko lu bari dootu ko def, mu bàyyi la noonu toog di la seetaan. Hôpital aussi boo demee dañ la war a wax dëgg. Bu xale bi bu waree toll ci phase ay souffrance, ñu defal la césarienne, parce que tamit lii dafa metti. Tey yow hôpital bi la accouché nanguwul jël sax charge sa doom, kon société bi bannir nañ la, sa état nanguwul jël charge sa doom. Yow da ngay toog rek ba Yàlla def li ko neex ci moom wala ci yow. Moo tax tout le temps man je me dis, tey bu ma Yàlla naree jël, Yàlla na njëkk jël sama doom, parce que je sais que ni li ma ko mënal amul doomu aadama bu koy mënalati ci kaw suuf. Toujours loolu laa koy ñaanal, malgré les critiques li nit yi di wax, dégluwuma ko, parce que xam naa douleur bi sama doom di endurer en tant que mu nekk xale, gis moroomam yi di dox, doxul, gis moroomam yi di gàddu sac, gàdduwul sac, demul école. Tout le temps il est à la maison. Parfois Mouhamed sama doom day jooy, nga sentir damay tourner rek seen rangoñam yi di def nii. Du jooy jooy bu intense, mais day jooy au plus profond. Foofu il faut ma kottu sama doom, jooy ak moom.
Gis nga léegi li ma def léegi nii, dafa doon commencé jooy, moo tax ma ne ko jooyu ma, poussière moo dugg. Pourtant il est super intelligent, il connaît, il comprend les choses. Bugguma sax di waxee ci kanamam wala may jooy ci kanamam, parce que bu may jooy rek day siggi xool ma bëtu pourquoi ngay jooy. Te pourquoi boobu ngay jooy day mel ni dans sa tête elle se dit que ne lii yëpp sama yaay di subir, man maa tax mu koy subir. Et c'est très difficile aussi, parce que 14 ans day comprendre lépp, même bu fekkente ne faculté am yëpp ñëwul, mentalam mental acier la. Dafa doy waar loolu noonu. Mais nag comme li ñuy wax, Yàlla moom moo lay may, te comme may na ma damay nangu aussi, parce que mënoon na ma bañ a may ma am doom. Am na ñu bari ñoo xamante ni am nañ doom. Ah, metti na daal, metti na trop. Moo tax toujours man li may demander mooy état ñëw jëlal ma ko en charge. Te ñu xam ne aussi paperasse yi ñuy laaj amul benn sens. Tey mënoo nekk ak sa doom, ñu bëgg la jaabanteloo ministère, administration, wutal kayit bi, wutal kayit bi, alors que l'enfant est là, foofu nit mënu la nag. Il y a beaucoup de choses yu mu war a def, il y a beaucoup d'examens yu kii dafa war a am, examen approfondi pour ñu mën a xam exactement qu'est-ce qu'il en est, est-ce que mën nañ ko faj wala mënuñu ko faj. Man bu ñu demee ba sama dëkk ni ma mënatuma faj sama doom, te ngay ubbi ci yenn page yi di gis en Europe xale yu mel ni moom ñu leen di aider, ñoo ngi jéem a dox, ñoo ngi jéem. Réseau bi day dagg, bu leen ma woo fii nii damay laaj. Xam nga tey damay suivre yenn kii ci internet bi, am na dëkk yoo xamante ni xale yu mel nii, même bu ñu waxul dinañ leen jàppale ba ñu am physique normal. Mouhamed dong laa soxla sama doom, soxlawuma xaalis, soxlawuma dara. Gis nga bu ma demoon ba war a fanaan ci mbedd bi ak sama doom, barke la ilaha illallah, je le fais. Mais ñaanuma Yàlla àgg stade boobu noonu. Mais tey buñ ma jëlalul sama doom en charge, day gën a metti ci man, parce que lu tax mooy dina toll foo xamante ni man dootuma mënalati sama bopp dara, parce que lépp maa koy def, lépp maa koy encaissé. À la fin du mois damay buurewu, parce que y a d'autres charges yu may xaar te yoruma Mouhamed kese. Xam nga dafa metti aussi nga nekk jigéen, tu es toute seule, ñi doone ñi ma war a jàppale, parce que ku nekk tey da nga am sa vie wu bopp. Tey waroo menacer kenn, parce que ku nekk bu dee frère, bu dee sœur, bu dee lépp, mënaluñ la lii pour sa doom, mënaluñ la ko. Yow yaay jël sa vie en main, parce que man maa jur doom, ñoom aussi jur nañ seen ay doom. Xam nga lan lañ la mënal master. Yenn saa yi nga nekk ci dans des mauvaises situations, ñu fekk la fa. Mais ku wax dëgg te Yàlla tax, yow mi jur sa doom, yow rek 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 yaa mën a supporter sa doom, te yow rek yaa mën a endurer li metti. Te xalaatuma ni woon stade bi day metti, te day gën a metti, parce que yëkkati bi dafa metti, tëral bi dafa metti, couche bi dafa metti. Booy couche sa doom, yëkkati ko, nga gis ni que colonne vertébrale bi mi ngi commencé carrément di bouger, foofu y a problème. Xam nga, nga gis ni que tànkam yi normaloon tey ñoo ngi commencé courbé wu, c'est très difficile. Nga yuuxu ba sonn, gisoo kenn ku ñëw ni la massa, defal lii wala defal laa. Ay nit ñooy toog di la gis devant les réseaux sociaux, ñu bëgg la jàppale, te pourtant duñu xam fan la ñuy jaar, parce que du nit moo la mën a jàppale boo xamante ni xamu ci dara. État tey moo la war a mën a jàppale, wala benn nit boo xamante ni xam na ni kii waruñu ko bàyyi fii, ñu aider ko. Léegi yow loolu yëpp bu amul, tu te dis que ni man est-ce que bannirul ma en même temps que sama doom? Te effectivement c'est ça. Xam nga affaire yi du xaalis wala soxlawu ma ko, parce que maa ngi xëy di añ, di reer, di ndékki, di dox, di dugg. Mais tey buñ ma jëlaloon sama doom en charge, poids bi gënoon a diis dina wàññeeku, de ce fait que foofu noonu dinaa gën a stable, xam ne tey Mouhamed bu feebaree, bu demee hôpital dinañ ko jël en charge, couche am dinañ ma ko jëlal en charge, lii jël nañ ko en charge, ma mën a focus ci leneen. Mais tey yow foo boo dajale pour liggéeyee ko sax, danga koy jëlaat defaat ko ci sa doom bu feebar, te c'est très compliqué.
Yàlla dogalaat nga amaat beneen doom. Xale bi day toog parfois, elle me disait avant, léegi lay door a comprendre, parce que elle me disait que ne Mouhamed laa gën a bëgg que moom, Mouhamed laa gën a sentir que moom Mouhamed. Ma dem bay ubbi sama téléphone di gis ni que man toutes mes vidéos wala toutes mes photos, c'est avec moi et Mouhamed. Foofu ma sentir ni que vraiment maa ngi commencé di délaisser ma fille, te jigéen la, elle a besoin de moi. Ma war a changer waat lu bari. Bu njëkk ba mag moom daawuñu comprendre te dama ko daan dóor, dama ko daan saaga, dama ko daan xas, parce que je me disais que ça m'est trop. Mais après, au fur et à mesure moom mi ngi màgg, mi ngi jël âge, ñu commencé di waxtaan, j'ai compris que ni elle a besoin d'affection de sa maman. Te munu bu fekkoonte ni Mouhamed c'est un enfant normal, tu donnes tout à les deux, mais c'est pas un enfant normal. Ce fait que tu vas lui donner plus et plus. Moom bi nga koy jox mooy bi ngay jox sa petite sœur. Te dafa metti, dafa metti trop. Parfois boo koy wax, nit yi dañ naan tu es forte. Si je suis forte, te dama bëgg gën a forte, mais parfois dafa metti trop trop sax. Nit ñi duñu xam yow lan ngay dund. Moo xam ne damay toog sama salle, damay toog, mën naa toog ba le lendemain. Parfois du ma nelaw, surtout temps yi nga xamante ni crise bi dafa teglewu woon de trop. Daaw ma nelaw, damay fanaan ba guddi, le lendemain ma xëy àndaat ak nit yi, fonctionné waat ba guddi. Def nañ ko plus de 5 ans. Guddi moom léegi amat bokkatul ci sama nelaw. Bëccëg bi laay nelaw, te mën naa nelaw benn 2 heures de temps jeex. Ma dem bay xëm di sedd guy léegi parce que je suis trop stressée. Bi ma demee ci médecin bi, dana ma dara dara, tu es trop stressée, te stress bu baax bu bëri baaxul. Imagine man bu ma demee hôpital, buñ ma waree hospitaliser, damay bañ. Médecin bi bu nee ma lu tax, ma ne ko dama bàyyi xale boo xamante ni dafa am heure lekk, am heure couche, am heure lépp. Bu ma ko bàyyee fii, kenn mënu ko defar. Sa sœur am na fu muy yem ak moom, te moom aussi am na foo xamante ne bëggul sœuram àgg fa. Tey bëggul sœuram génn dindil ko couche am, te c'est très normal. Dafa metti de, metti na trop. Mais nag te li gën a metti mooy doo gis kenn, ñëpp fa lay daw parce que yow yaay ji.
Yaay Mohamed, sa dernier mot. Ñu ñëpp ñu lay déglu, waxal sa dernier mot, ñëpp ñu lay déglu.
Sama dernier mot mooy bu ma état mënee jàppale vraiment ci sama doom, il en a besoin. Bu fekkente ni aussi leer nañ leen que mën nañ ko génne Sénégal, ñu dem ñu xoolal ma exactement qu'est-ce qu'il en est, parce que bu ma tolloo fii nii, je sais que ni Sénégal kinésie rek lañ koy defal, massage kese, te xale bi soxlaatul loolu. Nit boo demee ba sentir ni sa colonne vertébrale mi ngi bouger, ça veut dire que ni am na leneen lu nekk ci suuf lu ñu xamul. Nañ ma jàppale pour Mouhamed, nañ ma jàppale ci Mouhamed daal, ak bépp yaay boo xamante ni aussi yor nga comme doom yu mel ni Mouhamed, nañ ñu jàppale, soxla nañ ko trop trop sax.
Sa numéro mën naa ko, sa numéro mën naa ko joxe wala? Waaw, parce que dafa am ñu bari ñu may envoyé naan ma numéro am, s'il te plaît, loolu moo tax ma wax ko.
Déjà sama numéro sax mën naa ko joxe parce que mi ngi ci sama.
Waaw, kon vas-y, vas-y, joxe sa numéro boobu, joxe ko, joxe sa numéro bi.
C'est le 46 77 546 22 60.
Répété waate ko.
77 546 22 60. Li may wax parents yi nga xamante ni dañu yor doom yu mel ni Mouhamed, bu ñu nëbb seen doom yi, nañ leen di génne, parce que xale bi dafa soxla naaj, dafa soxla affection maternelle que paternelle. Boo leen amulee paternel bi, fexe leen ba seen doom am maternel bi ak paternel bi venant de yow yaay bi, parce que yaay mën na lépp pour doomam.
Jàppale leen seen doom yi, dee leen leen sang bañ set, parce que xale yi tamit dañu soxla hygiène, di leen couche normal, di leen jox lekk yu set ak lu sain, parce que loolu la ñu gën a soxla. Di leen bàyyi ñu entouré ak seen xale yi. Parents yi nga xamante ni ñoo ngi ci buntu kër yi wala koñ bi di interdit seen doom yi pour ñuy jege xale bi nga xamante ni dafa feebar aussi, arrêté leen loolu, parce que loolu jëmalewul benn société kanam. Xale yi duñu ay jinne, duñu ay rab, duñu ay seytaane, ay nit lañu. Yàlla moo leen bindee ak feebar bi ñu am, munoo ci dara, dangay nangu nga accepté. Comprendre nga? Ñi nekk ci koñ yi ñu jàppale ki nga xamante ni tey mi ngi ci biir kër te munul fexe ba génne doomam. Man ñu bari dañ may wax sama doom du génn parce que rus naa ko sax rakkam téye ko wala magam téye ko pour génne ko boutique, alors que ne c'est pas du tout normal. Xale bi dafa war a génn comme xale yëpp ci société bi lañ bokk. Ma leen di ñaanal jàmm. Ñi nekk sama groupe aussi yor xale yi mel nii, ah, nañ ñaan rek Yàlla baax na. Tey xéewalu Yàlla kenn xamul fan lay jóge. Maa ngi remercier ñëpp, di jéggalu encore une fois, parce que tey moom Mouhamed dafa dugg foo xamante ni peut-être que xalaatuma ne woon dina fa dugg, mais quand même c'est bien de savoir wala de voir la personne li muy dund, te du man kese maa koy dund, am na ñeneen ñu bari ñu koy dund. Peut-être que man la ñu gis, mais vraiment y a d'autres personnes yuy dund pire sax que man. Nañ ñaan Yàlla jàppale ñu, société bi aussi bu ñu mënee jàppale, état bi surtout ñu jàppale ñu si sunu doom yi, te xam ni que soxla nañ ko vraiment. Man de maa ngi leen di tàllal sama loxo, j'ai vraiment besoin de vous.
Merci beaucoup.